Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam te di leen ndokkeel, di wéyal programme bi comme niñ ko baaxoo defee ba koor gi tàmbalee ba léegi, te mooy saa yuñ tollee ci waxtu wi ñu tànn benn borom xam-xam, daa koy jox ab tomb, bu defee mu ñëw daal di ci fàttali, ndax Yàlla moo wax ne: fa dakkir fa inna dikra tanfaul muminin. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ëllëgee yawmal xiyaam, Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala du xisaab mukk ñi nga xam ne ñooy way réer yi ci seen ñàkk a jàng, day daa xisaab borom xam-xam yi ci ñu jàngale. Kon mu mel ne koo xam ne dalaa yëkkati ngir waxtaan loo la ci ab tomb, daa mel ne dalaa jox tiyaaba. Looloo waral suñu mbokk yooyu yépp nga xam ne àndaloon nañ ko ñoom ba fi ñu toll fii, muy daaw di ren, ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp, te it di taqdiir jéego yooyu nga xam ne def nañ ko ci turu Muassasatul Afia li Diraasatil Islamiyya, waaye tamit ci turu al muhaadara, lajnatul muhaadara ar-ramadaniya fi Muassasatul Afia li Diraasatil Islamiyya. Bu ko defee, ñu ngi nuyu al Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul aam li tariqatil muridiyya. Loolu lañ waroon a jiital, waaye liñ naan taqiir ma xaquhu taqdim moom wàññiwu dara. Di ñaanal Seyd Abdul Ahad Bousso Afia, al mudir al aam li hadihi al muassasa al jalila, suñu Borom subhanahu wa taala yàggal ko fi moom tamit, ba mbooleem naa lim am ci liggéeyal ko xam-xam, waaye liggéeyal ko diinul islam, liggéeyal ko Cheikhul Khadim, suñu Borom bàyyi ko fi ba mu yeggale ko ba naalaat yeneen ba yeggale ko, barke Borom Tuuba. Te nag ñu dalal borom xam-xam bu mag, di gëstukat, di jàngalekat, nga xam ne dafa kimle ñetti fonction yooyu yëpp wala lu ko ëpp sax. Jàngalekat la, waaye tamit gëstukat la, waaye tamit borom xam-xam la bu mag a mag boo xam ne bu ñu ràññee la ci dëkk bi. Mën nañoo gàttal tuuti ci xamle ko, ndax koo xam ne ñëpp ko xam, nga xam ne boo waxee Serigne Mbacke Diop Xudar tey, képp kuy yëngu ci xam-xam ci dëkk bi, mel na ne aw turam miin ko ko lool ci pénc bi. Nga xam ne sànq nii bi ñu jokkoo rek, daaray kaamil la nekkoon, te wóor na ma yu mel nii moo fa doon am. Kon toujours moom bu xëyee mi ngi ci xam-xam, buy gont mi ngi ci xam-xam, buy yendu tamit mi ngi ci xam-xam. Yàlla na ko suñu Borom subhanahu wa taala sàmm ko moom tamit te aar ko te guddal aw fanam. Nga xam ne bis bi biñ ko ko waxee, mu yombalal ñu ko lool, te it rafetlu ko lool, te loolu dara waral ko lu dul cofeel bi nga xam ne am na ko ci daara ji, waaye am na ko ci tamit ak Sayyid Abdul Ahad Bousso Afia bi nga xam ne mooy lu dul moom. Mu mel ne kon li ma ko junjoo woon bi ñu tàmbali waxtaan wi mën naa gàtt, waxtaan wi jëm ci xamle ko mën naa gàtt, ndax moom laa yaxfa ala ahadin. Bokk na ci liñ mën a tënk ci moom rek, année yi nga xam ne moom la feeñ jamono, min mawaali 1990, nga xam ne ci jamono 1990 la feeñ jamono. Ba mu continuer ci noonu rek, dundam gépp da koo def ci xam-xam, ndax fii ñu naan daara suñu Longoor Bay, nga xam ne moom moo nekk ci Daaru Xudoos, foofu la tàmbalee jàng Alquranul Karim ci loxoy sëriñam Sëriñ Mbay Longoor, nga xam ne moom moom maktaba bi ñu naan Maktabatu Nuur, xafidahullah. Ginnaaw ba la continuer ci daara yi Bay Dam Lo bi nekk ci côté Ayn Rahma, ci Sëriñ Xaadim Fall ak Sëriñ Ibrahima Fall. Ginnaaw ba la tàmbali di jàng al ulumu shar'iyya, maanaam xam-xam yi nga xam ne dafa aju ci wàllu diine, ak al ulumu lughawiyya, mooy xam-xam yi aju ci wàllu langage, di ko jàng ci lenn ci Daaray majaalis yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba. Ginnaaw ba la dugg ci mahad durus al islamiya, te mooy tokkoor ba. Foofu tamit fa la amee mbooleem shahadaat yi ñuy waay tudd, mooy al ibtidaaiya, te mooy certificat defe naa, am fa tamit al shahada al i'dadiya, te mooy BFEM, waaye am fa shahada al thanawiya, te mooy bac. Ci jamono boobu nga xam ne bac dafa doonoon lu am am solo ci muassasa boobu ila yawmina hada. Kon foofu la amee mboolem shahadaat yi nga xam ne moo aju ci al marhala al ula. Ginnaaw ba la laxas dem ci ay bërëb yu bëree bëri, daat fay jàng, continué fa am njàngam ba am yeneen shahadaat yoo xam ne am na ko, mu gëm ci lu mel ne shahada al alamiya al thanawiya, nga xam ne mi ngi ko am ci weeru septembre 2012 ci Dakar. Bokkaat tamit ci ay dawraat, ay concours yu bëree bëri yoo xam ne ci biir dëkk bi la ak yoo xam ne bokkut ci biir dëkk bi. Ginnaaw ba tamit def na ay injaazaat yu bëree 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 bëri yoo xam ne moom mii ñuy waxal bokk na ci li nga xam ne jàpp naa ci moom rek, donte tënkaluma ko, mooy liñ dégg ci moom mooy ay gëstu yoo xam ne def na ko, daanaka war naa mat 400 ci ay gëstu yoo xam ne gëstu na ko, daa koy yaxal mu doon luñ mën a teg loxo. Kon mu mel ne loolu tamit buñ ci yemoon rek, injaaz azim la boo xam ne xamle borom xam-xam, xamle gëstukat, loolu doy na ci. Waaye yemut ci loolu kase, bind na ay maqaalaat, te it bind na téere boo xam ne mi ngi waaj a génn, ak yeneen téere yoo xam ne nii bind na ko, ak ay majallaat yu bëree bëri yoo xam ne participé na ci. Kon xamle ko moom duñ ci guddal trop trop, ndax kuñ xamul la ñu xamle, waaye moom moom daanaka kuñ xam la, te it kuñ miin la ci géew bi nga xam ne moom mooy géewu xam-xam. Kon suñu Borom subhanahu wa taala yàlla na guddal fan wi te wéral la ba mboolem naal yi nga xam ne am nga ko ci xam-xam ak fi nga ci bëgg a yegg, suñu Borom kàttanal la ba nga yegg fa. Kon mbokk moomu la ñuy war a àndal tey ci suñu waxtaan wi. Ñu war ñoo fàttali ci tomb bu am am solo, muy almaratu fi zillil islam, mooy gis-gis bi nga xam ne moom la lislaam am ci jigéen, wala comportement bi nga xam ne moo tënk jigéen ci biir lislaam. Mu mel ne thème la boo xam te ni dafa matale lool, te it moom Yàlla dogal na seq nañ ay waxtaan yu bëree bëri, ba ci Kazu Rajab gii rek moom moo ci mujj, te waxtaan wiñ seqoon ci jigéen la aju. Kon mu mel ne tomb la boo xam ne mën nañu thème bi jox nañ ko ki nga xam ne moom moo ko yelloo. Kon Sëriñ Mbàkke, ginnaaw bañ la nuyoo, dal la, tatafaddal mashkura.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin alkarim wa ala ali beytihi alkiram altayibin altahirin zawi ridwani wattamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi al xalifatul am lil muridin, al cheikh Muhammadil Muntaqa al Bashir, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala may ko fan gudd ànd ak wér-gi-yaram, ba naal yi mu naal ci lislaam ak yoonu murid mu eggale yépp, ñaan ko moom. Di ziyaare bu baax borom daara ji ak jàngukaay bi nga xam ne doon na jàngukaay bu ñu ràññetle ci Tuuba ci njàngale mu baax te jaar yoon. Tey gis nañ li muy intaaj, li muy faral di produit, mu doon lu am solo loo xamante ni kuy settantal ak a jàngat da nga yëg ne ma nga ca waar wa nga xam ne ci la mag ñi jaaroon, muy Serigne Abdul Ahad Bousso. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ndokkeel, di ndokkeel mboolem ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ci weeru màgg wi nga xam ne ci lañ nekk. Di sant bu baax suñu mbokk mi nga xam ne moom lañ séqal jataay bi, di Serigne Cheikh Abdou Ndiaye, ci taqdim boobu mu doon def, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Xëy na day loo xam ne léeg-léeg dudul lu mën a ñàkk rek, waaye daanaka sax xëy na mënoon na ko bañ a jar lool, ndax liggéey bi ngeen di liggéey Day mel ne ñun ak yéen ñoo ci bokk yam. Liggéeyul islam rek lañ ko jàppee, waaye liggéeyal sëriñ bu mag bi lañ ko jàppee. Weer wii ñu nekk di weeru koor, weer la woo xam ne wu mat a dundal la ci jataay yu mel nii, ndax képp ko am te ni dundaloo ci jataay yu mel nii, man nga koo sànk ci loo xam ne du la jural njariñ sa diggante ak sa borom, waaye du la jural tiyaaba, lor la lay jural ak bàkkaar. Te loolu jullit bu ne war na koy wattaniku bu baax a baax. Xameef ne weer la woo xam ne suñ borom da ciy ful lu waaye def ci jaamu Yàlla, waaye noonu tamit la ciy fulee ab safaan. Kon lu ci waay def ci lu baax dañ la koy fulal, waaye lu ci waay def ci ab safaan dañ la koy fulal. Kon njëkkante nag feesal ko ci loo xam ne dana la jariñ sa diggante ak sa borom, yaakaar naa jullit bu ne war na cay xëy di ca gont. Ñu leen di ndokkeel bu baax ci jataay yu am solo yi ñu ngi koy faral di topp ak mawduwaat yi nga xam ne jot ngeen koo tànn ren jii ko jàngat seetantal ko, dana yëg ne mawduwaat yu am solo la, muy thème la yoo xam ne ñëw na ci jamono. Su ko defee, thème bi nga xam ne moom la ñu mbokk yi santoon ñu war cee jéem a fàttalente, dafa doon thème bu ñëw ci jamonoom, ñu war ko waxtaane, muy almaratu fi zillil islam, jigéen ci keppaaru lislaam. Loolu day dugalaale rek nan la lislaam jàppee jigéen, ak sax fan la lislaam fekkoon jigéen, ak it lan la lislaam jox jigéen ci ay àq ak ay yelleef yoo xamante ni war na koo bàyyi xel waxtu wu ne. Su ko defee nag, ci njëlbeen rek danañ xam ne jigéen moom daa doon ab ponk bu am solo lool ci tabax ab société. Ab société mënta jëm kanam lu du ne jigéen daane ca ginnaaw. Day wax ne sax mooy xaaju ab société ci boppam. Looloo tax ñu war koo yar yarin woo xam ne dafay jaar yoon, waaye ñu war koo tàggat bali war a nekk ci moom lépp nekk ci moom, ndax mooy mool bu njëkk bi nga xam ne ci la ñuy tabaxee fondation ab société bu dëgër, ab société bam te ni bu jëm kanam, société bam te ni bu tegu ci yoon. Kon nag du jaadu ci aw nit ñuy jéem a négliger wala ñuy jéem a neenal xaaj boobu nga xam ne dafa doon xaaj bu am solo ci société bi ñuy dund. Lislaam saxalal jigéen ay àq yu mat sëkk, waaye jàppee ko mu doon koo xam ne moo góor ñooy ànd ngir mën a dundal suuf si, waaye jàppee ko mu doon koo xam ne dafay ànd ak góor ci sottal jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane ci lu jëm ci wàllu wéetal Yàlla, muy wàllu pas-pas ak fexe ba dëggi-dëggi gëm Yàlla, mu doon koo xam ne da koy jëmmal ci aw doxinam ak ci pas-pasam, waaye nag ci ay warugar ak ay waajibaat, muy ay devoir ak ay droit yoo xamante ni moom la lislaam gàdd teg ko ci aw loosam. Jigéen doon koo xam ne ay melokaan yu baree bari dafay dajaloo ci moom. Jigéen mooy doon doom, jigéen mooy doon yaay, jigéen mooy doon mbokk mu jigéen, jigéen mooy doon bàjjan, jigéen mooy doon tànta. Te yooyu yépp benn bu ci nekk lu mu ci doon rek lu ne lislaam teral na ko ci, lislaam jox na ko ci wàccuwaay. Kon ci njëlbeenu waxtaan wi dana jaadu ñu junj ne Yàlla suñ borom bim bindee doomu aadama ci kaw suuf, da ko bind séddale ko ci ñaari xaaj, muy góor ak jigéen. Wa annahu xalaqa zawjayni azzakara wal untha. Yàlla suñ borom moo bind ñaari paire, paire benn bi mooy góor, paire beneen bi di jigéen. Kon ñoom ñaar benn bu ci nekk kenn mënu caa dem bàyyi moroomam. Jigéen day mottali góor, góor it day mottali jigéen. Maanaam góor mënta dund ci kaw suuf lu du ne dana aajowoo jigéen, jigéen it mënta dund ci kaw suuf lu du ne dana aajowoo góor. Kon loolu doon loo xam ne luñ war di bàyyi xel la. Waaye suñu borom subhanahu wa taala teral gém teral jigéen, bi nga xamee ne mi ngi wax ci xéewal yi nga xam ne moom moo koy xéewale jaam ñi, jigéen la njëkk a tudd.
Ci may yi muy may ci wàllum njaboot, ndax Yàlla mooy may ku ko soob ay doom yu góor rek, waaye Yàlla mooy may ku ko soob ay doom yu jigéen rek. Yàlla mooy def ku ko soob it mu ñàkk am doom, wala sax mu jaxase ko mu doon ay góor ak ay jigéen. Mooy li mu wax ci Alquranul Karim: yahabu liman yasaau inaatha wa yahabu liman yasaau dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inaasa wa yaj'alu man yasaau aqima. Nee na suñ Borom moom mooy ki nga xam ne mooy may ku ko soob ay doom yu jigéen rek. Ku mel ne yonent Yàlla Lut, wax nañ ne ay doom yu jigéen rek la ko suñ Borom joxoon. Waaye mooy may ku ko soob ay doom yu góor rek. Ku mel ne yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne suñ Borom ay doom yu góor rek la ko mayoon. Wala sax mu jaxaseel ko ay góor ak ay jigéen, ku mel ne Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala mu def ku ko soob mu ñàkk am doom, ku mel ne yonent Yàlla Isa, moom amutoon soxna bay am doom. Kon day mel loolu suñ Borom wax ci Alquranul Karim, buñ ko xoolee ci yonente yi da ciy feeñ, da ciy leer naññi. Waaye lislaam it garanteel jigéen ay àq ak ay yelleef ci ay siècle yu bëree bëree bëri laataa ñuy egsi ci jamono ji ñu toll tey. Nga xam ne ñu bëree bëri ñu ngi jóg di wax naan dañuy kaasal jigéen ñi seen àq ak seen yelleef, fekk ne yoo ñoom bi ñuy jóg di kaasal jigéen ñi seen àq ak seen yelleef, lislaam jiitu na leen ci ay téeméeri téeméeri at, lu yàgg yàgg yàgg. Waaye lislaam it fonk jigéen ba mu rotal ay tur yu bëree bëri ci Alquranul Karim ci turu ay jigéen. Benn mu rotal ko saraxatan wala mu junj ko. Bokk na ci ñooñu yaayu yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ak mbokkam ma moom Muusa di magam ñu koy wax Maryam, ak imraatu Firawna di Asiyatu bintu Masahim, ak ibnatu sahib Madyana, ak imraatu Imran, ak Maryama mi nga xam ne mooy ibnatu Imran. Ñooñu ñëpp di ay jigéen ñoo xam ne suñu Borom rotal na seeni tur saraxatan wala mu junju kinaayatan, luy wane na diw sàngam la ci jublu. Te boo delloo ci téere tafasir yi danañ mën a tegtalu ne aaya sàngam suñ Borom mi ngi ci jublu jigéen sàngam. Waaye tuddee leen aw saar, tuddee leen aw saar ngir wormaal leen ak ngir teral leen, mooy suratu An-Nisa. Waaye ci biir Alxuraan ñu gisaat ci saar wam te ni Maryam la ko suñ Borom tuddee. Kon yooyu yépp day wane ne jigéen lislaam bàyyi na ko xel lool. Loolu nag moo ñuy dugal ci àq yi nga xam ne diine lislaam jox na ko jigéen, moo xam muy doom, moo xam muy rakk wala mag, moo xam muy soxna, moo xam muy yaay, kum ci mën a doon rek lislaam jox na ko ay àq bu mat sëkk. Bu dee jigéen ci boppam bi sifa amma, jigéen jum mën a doon ci jigéen yooyu ñu tudd, lislaam daf koo jox àq ci mu war a dund. Kenn sañu koo faagaagal, ndax ni góor amee àq ci war a dund, noonu la jigéen amee àq ci war a dund. Lislaam yëkkati ay mbiram, teral ko lool, ñoŋal ko lool, jox ko àq yoo xamante ni laataa lislaam bi ñëw dañ ko ko xañoon. Bokk na ci yooyu muy àq ji nga xam ne moom la ko jox, mu doon koo xamante ni dafa war a dund. Te ku ne xam ne ne laataa lislaam bi ñëw, ci jamonoy jaahiliya, jigéen dañ ko daan gas bam xóot, ñu suul ko muy dund. Loolu la suñ Borom di junju: wa idal mawudatu suilat bi ay dhanbin qutilat. Ëllëg jigéen ñooñu nga xam ne reyoon nañ leen te jamono jañ leen di rey, maanaam dañ leen a suul ñu ñuy dund. Nit kuy dund boo ko suulee day faatu. Suñ Borom dana laaj ñoom ñooñee ñu suuloon ñuy dund, jigéen ñooñu ñi leen suuloon muy seeni baay, bi ay dhanbin qutilat, ban bàkkaar lañ defoon ba tax ñu rey leen. Loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Loolu day wane na lislaam bi mu ñëwee dafa naax saayal, waaye dafa weddi gis-gis bi nga xam ne moom la arab yi amoon, jàpp ne doom ju góor moom rek moo am njariñ.
Waaye doom ji jigéen gàcca rek lay jural ka nga xam ne moo ko jur. Ba tax képp ku ci masaana toog ci jataay bañ ñëw fekk la fa, ne la sa soxna sa mucc na, am na doom, boo laajee góor la wala jigéen, suñ ne laa jigéen la am, la ngay njëkk a def mooy yaa ngi xalaat ndax da nga koy faat wala ndax da nga koy bàyyi muy dund nga ànd ak moom di doyee. Wa ida bussira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadan wa huwa kadhim yatawaara min alqawmi min suui ma bussira bih ayumsikuhu ala huun am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Suñ borom nee na gaañooñu di waa Màkka laataa lislaam di ñëw, koñ ci ma sa bégal ne la sa soxna am na doom ju jigéen, mucc na, am na doom ju jigéen, da ngay gis xar kanam nga day tàmbalee saxaar, tàmbalee soppiku, muy làqutu ci biir nit ñi ngir ñaawaayu liñ ko bigal, liñ ko bégale muy doom ji jigéen ji. Tàmbale naan ayumsikuhu ala huun, ndax daf koy téye ànd ak moom di doye di, am yadussuhu fi turaab, wala ndax day gas ba mu xóot mu daal di koy suul. Suñ borom ne ca dëgg-dëgg nag atte boobu ñuy atte woo muy bàyyi ko ànd ak moom di doye di wala nga gas ba mu xóot, noonu ñu ko jàppee atte la boom te ni bu ñaawa ñaawa ñaaw la. Dañuy nekk li di wax ne ca njëkk lislaam di ñëw am na benn buur bu tuddoon, buñ daan dàkkantelee Abu Hamza, dafa amoon doom ju jigéen. Fekk na sax yaay ji bi mu ko takkee, yaay doom ju jigéen ji daa amoon xemmemteef lool ci mu jural ko doom ju góor, mu jur doom ju jigéen, mu gàddaay kër ga ngir mer. Waaye ginnaaw ba mu tàmbali dem di làqu ci genn kër gu dend ak kër gi nga xam ne mooy këram. Luy tolloog atum lëm mu romb ci fi nga xam ne fi la soxna si dëkk, mu dégg ko muy fo ak doom ju jigéen jooje nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk jur, di wax naan: maa li abi Hamzata la yatina yadallu fi bayti alladi yalina gadbaana ala naliddul banina tallahi ma dalika fi aydina wa innama naxusu ma utina wa nahnu kal ardi li daariina. Naan waaw, lan moo tax Abu Hamza ñëwatul ci kër gi, waaye mi ngi yendu ak a fanaan ci kër gi nga xam ne moom la ñu taqalool, ngir mer ne dañ koo mënta jural doom ju góor. Mu ne tallaahi ma dalika fi aydina, maa ngi waat ci Yàlla ne jur doom ju jigéen ak ju góor néewut ci suñuy loxo. Li ñu Yàlla jox muy góor wala muy jigéen, loolu rek la ñuy jël. Ñun dañoo mel ne suuf soo xamante ni dañ fay bay rek, lu fa sax dañuy xam ne suñ borom moo ko saxal, waaye amuñu sañ-sañu tànn góor wala jigéen, Yàlla mooy maye lu ko soob. Wax nañ ne bim rombee soxna si muy wayantoo bayit yooyu, xam naa li ñuy wax xanaanul ubuwa, cofeelu baay dal di laal ab xolam, mu dal di dugg ca kër ga, dal di foon bopp soxna sa ak bopp doom ju jigéen ja. Ginnaaw ba mu ko joxee ab leçon ci gëm Yàlla ak nangu dogalub suñ borom subhanahu wa taala, mu ñëwaat nag ànd ak moom, xam ne kat soxnaam si jàngalaat na ko leçon boo xamante ni moom jàppoon ne na doom nit moo koy may boppam, waaye fekk na yoo Yàlla mooy tànnal ku ko soob doom ja ko soob. Kon loolu li muy wane rek mooy doom ju jigéen doonoon na loo xam ne kenn tegu ko woon fenn laataa lislaam di ñëw. Waaye nag bi lislaam ñëwee, moom moo ko jox ay àq ak ay yelleef moom jigéen ci boppam. Bokk na ci àq yooyu nga xam ne moom la ko lislaam jox, mooy da ko yemale moom jigéen ak góor ci nekk giñ nekk di aw xeet ci kaw suuf. Mooy li suñ borom wax ci alquranul karim: wa lahunna mithlu alladi alayhinna bil ma'ruf. Kem àq ak yelleef yi nga xam ne moom la jigéen yoreel góor, àq yooyu tamit moom la góor yoreel jigéen. Kenn ku ci nekk rek sa digganteeg ak sa moroom am na ci ay àq ak ay droit yoo xam ne war nga koo joxe ci anam ga gën a rafet. Loolu taxoon yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon: inna nisaa shaqaiqu arrijal. Jigéen ñi day mel ne ñoo góor ñi suñ boroom comme leen xaree ñoo bokk di benn. Kon loolu li muy wane mooy góor ak jigéen ñoo yam, ñoom ñaar ñëpp mbindeef lañ moo xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo leen bind. Waaye kon li ci war mooy kenn ku ci ne ci ñoom ñaar war nay jàppale moroomam.
Ci aw yiw. Kenn ku ci ne ci ñoom ñaar war na jàppale moroomam ci loo xam ne intérêt la boo xam ne ñoom ñaar ñoo ko bokk. Waaye li ñuy wax al unsuriya, ku ne jàpp ne yow rek yaa gën sa moroom, loolu lislaam du doxee noonu. Kon loolu doon loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Aaya boobu Ibn Abbas da koo firi, wax ne ni nga xamee ne noonu la bëggee soxnaam di taaru taarulu ngir moom, moom it noonu la bëggee muy taaru taarulu ngir soxnaam. Ndax taar bi nga xam ne moom lay gis ci soxnaam, taar boobu moom la soxna si war a gis ci moom borom këram. Waaye bokk na ci àq yooyu nga xam ne lislaam daf koo jox jigéen, muy yemale gim leen yemale ci responsabilité, ci togg gim leen togg ay jëf yu ñu war a def, ak ci wàllu yool ba nga xam ne moom lañ ca war a amee. Loolu suñ borom wax na ci ayat yu bëree bëri, lu ci mel ne man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxiyannahu xayatan tayiba wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'lamun, ma kaanu ya'malun. Nee na képp am te ni jëf nga jëf ju baax, moo xam muy góor wala muy jigéen, te jamono jamiy jëf loola fekk ne mu gëm Yàlla borom bi subhanahu wa taala, danañ ko dundal dund gu teeya teeya teey, waaye dinañ ko fay fay ga nga xam ne mooy fay ga gën a rafet. Kon foofu ci la ñu gisee ne ci jaamu Yàlla, ci warugar yi Yàlla waral ci nit, góor ak jigéen ñoo ci bokk yam. Ni góor wala sonnee ci jaamu Yàlla, noonu la jigéen war a sonnee ci jaamu Yàlla. Waaye yool bi nga xam ne góor mën na koo am ci jaamu Yàlla, yool boobu bu jigéen sellalee moom it war na koo mën a am ci jaamu Yàlla boroomam. Moo tax suñu borom wane na nattukaay bi nga xam ne ci la ñu jàpp ne ci la góor di gënee wala ci la jigéen di gënee, nekkul ci xeetu góor waaye nekkul ci xeetu jigéen, waaye mi ngi nekk ci ragal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Inna akramakum inda Allahi atqaakum, id akramul ibadi inda Allahi aktharuhum taqwan bila shibaahi, la Sëñ Tuubaa waxoon. Waaye bokk na ci àq yooyu ak yelleef yooyu nga xam ne lislaam jox na ko jigéen, muy war gim war ci ñaari waajur yi ko séq. Bu nekkee doom moom jigéen, ñu yar ko waaye ñu sàmm ko. Lislaam daa yittewoo mbiri jigéen lool, di ñaax ak a soññu ci waajur yi ñuy yar jigéen ak di toppatoo ay mbiram. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ci xadiis: man aala jaariyatayni xatta tabluga jaa yawma alqiyama ana wa huwa ka haatayni wa damma bayna asaabiihi. Mu ne képp ko am te ni am na ñaari jéebeer yu jigéen, maanaam ñaari jànq yu jigéen, mu yor leen, toppatoo seeni mbir bañ dem ba majeur, nee na bu yowmal xiyaamee bu ñëwee, man ak moom ñooy bokk benn wàccuwaay. Wa damma bayna asaabiihi. Kon loolu li muy wane mooy toppatoo jigéen ak yar jigéen doon na loo xam ne lislaam bàyyi na ko xel lool. Waaye yemut ci loolu sax, da caa diggee àjjana, da caa diggee àjjana. Man yali min hadihi albanat shay'an fa ahsana ilayhinna kunna lahu sitran min annaar. Képp koo xamante ni méngoo na mbiri lenn ci jigéen ñi nga xam ne ñooy jigéeni lislaam, mu rafetal seeni mbir, yar leen, toppatoo leen, jàngal leen, lu dul ne loola dana nekk kiiraay digganteem ak sawara. Kon da ngay gis ne yar jigéen, toppatoo jigéen, bu doonee doom mën naa jural nit ki mu dugg àjjana, waaye mën na koo aar ci sawara, wala iyaasu billahi taala. Kon foofu la ñuy déggee ne lislaam dañuy digal ñuy yittewoo mbiri jigéen yittewoo bu tar, waaye nag di yamale góor ak jigéen ci war a topp Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye jigéen su fekkee dafa nekk yaay wala mu nekk soxna, moom it am na àq joo xam ne lislaam jox na ko ko. Te àq jooju mooy ñuy rafetal di jëmee ci moom. Bu dee yaay, doom ji nay rafetal di jëmee ci moom. Bu dee soxna, borom këram nay rafetal di jëmee ci moom. Ndax loolu kat mooy tax sa diggante ak moom mën a doon diggante boo xamante ni dafay jaar yoon. Suñ borom subhanahu wa taala moo ñu dénk ñuy rafetal jëme ci suñuy waajur. Wasayna al insana bi walidayhi xamalatu ummuhu wahnan ala wahn. Dénk nañ nit Muy rafetal di jëme ci ñaari waajuram. Ginnaaw ba mu waxee ñaari waajur, mu daal di tudd yaay, ne yaayam kat mooy ki ko ëmb, wahnan ala wahn, maanaam coono bu jàll beneen coono ñëw. Ku ne xam ne jigéen bu tollee ab diggante day néew doole, feebar da koy yomb, coono yu bëree bëri muy jànkonte ak moom. Kon kooka war nañ koo teral, war nañoo rafetal jëme ci moom, war nañ koo jox cër, war nañ koo jox worma. Moo tax saxaaba ba ba mu ñëwee ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko: man de nit ñi damay laaj, ana kan laa war a rafetal jëme ci moom? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko ak kan? Mu ne ko sa baay. Kon tudd na yaay ñetti yoon doogu tudd baay. Kon loolu li muy wane mooy yaay darajaam ak wàccuwaayam ci doom moo gën a kawe darajay baay ak wàccuwaay baay ci doom. Moo tax beneen saxaaba ñëwoon na doon ko laaj ab laaj, mu wax ko ne ko: ilzamha fa inna al jannata taxta rijlayha. Demal nga taqoo ak sa waajur wu jigéen, ndax àjjana mi ngi ci ron ay ndëggoom. Góorgóorlul, sonn ci moom, doon ab jaamam, lu mu bëgg te Yàlla bëgg ko nga defal ko ko, lépp loo xamante ni daf koy bañ te Yàlla borom bi subhanahu wa taala bañ ko nga bañ le ko ko. Maanaam toroxlu gi ngay toroxlu ci ron sa waajur ak di ko liggéeyal ak di ko teral ak di ko warmaal ak di ko topp mooy yoon wi nga xam ne moo lay dugal àjjana. Yàlla nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp. Waaye nag jigéen su nekkee doom am na wàccuwaay boo xamante ni waxoon nañ ko sànq, waaye fii nag bu nekkee li nga xam ne mooy soxna, bu nekkee soxna, lislaam daa digal borom kër yi ñuy rafetal ni nga xamee ne noonu la ñuy jëflantee ak ñoom. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon: istawsu bin nisaa'i xayra, dénk naa leen ci jigéen ñi ngeen di jëflante ak ñoom ci aw yiw. Waxaat sax ne xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli, ki gën ci yéen mooy ki gën ci biir këram, te man maa gën ci sama biir kër. Maanaam góor gi gën ci biir këram mooy góor gi nga xam ne moo gën ci góor gi. Looloo tax Sëriñ Souhaïbou boo demee ci téeréem bi nga xam ne mooy Bughyatul Mustarfidin da caa wax wax ju am solo ne góor su nekkee ci biir këram daa war a nekk ku nooy, ku lewet, su génnee nag doon rajul, ñu xam ne góor dëgg la. Waaye boo nekkee sa biir kër mel ne ak gaynde di xonqali bët, daanaka kenn du ñemee wax ak yow, lu soxna si wax nga tebbi teg fële, gëdd, wax lu ñaaw, doyadal ci kanamu ay moroomam, ci kanamu ay nawleem, ci kanamu ay doomam. Loolu yaakaar naa du doxiinu góor. Góor dëgg ak ngóoreem ci bitti la ko war a wane dëgg-dëgg. Waaye nag ngóore ci biir kër ba di doyadal sa soxna ci kanamu sa njaboot, loolu ku koy def ku ne war ngaa seetaat sa bopp, xam ne kat li ñuy wax al insaan al kaamil, nit ku mat dëgg-dëgg doona goo ko nag. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne ki gën ci yéen buñ koy natt mooy ki gën ci biir këram. Lan moo tax loolu? Mooy yonent bi alayhi salaatu salaam bu nekkoon ci biir këram day jàppale soxnaam ca togg ga, ma ngi leen di jàppale ca buñ dee dagg lañ war a dagg, buñ ko doon tolloole ak jamono rek di leen xollile yañ war a xolli. Léeg-léeg sax mu dem marché jëndal leen dara yanul ko boppam ngir jàppale leen. Léeg-léeg soxna si paase mu toog di ko jàppale. Waaye nag saa bu waxtu julli jotee, comme ni ko Sayyidatuna Aysa nettalee, day bàyyi lam doon def dem joxe jaamu Yàlla nga xam ne moom la ko suñ borom sant. Kon loolu yaakaar naa góor ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax suñ borom wax ne wa asiruhunna bil ma'ruf, na ngeen di jëflante ak ñoom soxna yooyu, di dund ak ñoom ci njekk ak teraanga, waaye bu leen leen di xatal, ndax xatal jigéen ba daanaka fi mu nekk dootu fa bëggatee nekk, loolu àq la ju rëy rëy joo xamante ni góor gu koy def yaa ngi koo amee soxna. Waaye ñu gis ne li ñuy wax dëkkandoo dëgg-dëgg, dëkkandoo ba ca jiitu mën nañoo wax ne sax mooy soxna, ngir ni nga xamee ne noonu lay taqee ci borom këram, daanaka leneen du taqee noonu ci moom. Waaye kóllëre gu diis a diis a diis dox seen diggante. Yàlla borom subhanahu wa taala daganal seeni mbir ca kaw asamaan, daganal kenn ku ci nekk nga sañ a bànneexu ci sa morom te doo ci am benn bàkkaar. Kon yooyu yëpp di wane na l'islam bàyyi ne xel góor ak jigéen. Looloo tax sax góor saa bu jigéen amee àq soxla ci moom, Mu war koo satisfaire ci ay bëgg-bëgg, góor ga da ko caa war a fekk su fekkee ne amul benn ngànt. Comme ni nga xamee ne su ko soxna bëggee, góor ga da ko caa war a fekk su fekkee ne amul benn ngànt. Kon waroo koo xañ ay àqam su fekkee ne sañ nga ko, su fekkee ne man nga ko te amoo benn ngànt. Waaye bokk na ci àq yi nga xam ne lislaam jox na ko jigéen, mooy dañ ko war di dundal, dañ ko war di dundal. Moo xam dafa doon doom, moo xam dafa doon soxna, wala sax mu doon yaay. Ndax yaay su demee ba tële ba mënatul, doom moo ko war a taxawu, comme ni nga xamee noonu la war a taxawoo soxnaam wala ay jabootam. Waaye nag dundal googu soo koy def it, da nga ko war a def ci teeyu bakkan, muy la muy sol, muy la muy lekk, muy la muy naan, waaye nag di sàmmonteeg lu leew te dagan. Loolu lu ci mat a bàyyi xel. Waaye du caag ne buñ ne da nga ko war a dundal rek nga ne man daal yor naa doom, yor naa soxna, te lislaam man la gàll ma war koo dundal, léegi daal nu ma amee alal baax, naa dem njublang, naa dem trian, naa dem dóor ay mart ba am alal ñëw dundalee ko soxna si, wala dundalee ko sama yaay wala sama njaboot. Loolu na la leer ne bis boo ko defee dundal nga ko, waaye dundal nga ko ci anam goo xamante ni gënul. Looloo day mel li tax lislaam sant ko góor, mooy góor sañ naa bànneexu ci soxnaam, waaye soxnaam it sañ na koo liggéeyal ci liggéeyu kër, waaye soxnaam mooy doon yaayi doomam, soxnaam mooy yar ak njabootam, soxnaam moo koy wettali ci këram muy guddi ak bëccëg. Kon yooyu yépp doon yoo xamante ni lislaam da ko doxale sa diggante ak soxna soosu. Kon war ngaa bàyyi xel loolu ba tax nga dundal ko ci ni nga xamee noonu la ko lislaam santaane. Donte ne sax sa soxna daa nekk borom alal, donte ne daa nekk ab milliardaire, yor lu dul jeex, yor lu ne gàññi, loo xam ne buñ ko taalee du jeex. Léegi gaa yi di ko wax naan yor lu ne gàññi buñ ko taalee du jeex, xanaa day doon ay pièces. Waaye keet yi ma gis moom muy 10 000 yeeg ñoom seen yooyu, te suñ mbokki njaayeen yi bëgg ko lool, yaakaar naa ku ci yoroon lu bëree bëri jal ko ci barab, boo kosee ab biree almet sànni ca, balaa yàgg léegi tey mu jeex. Yaakaar naa la cay des lu bëri. Xam naa pièces si jombul, xëy na moom la ñuy taal te du jeex. Kon ak lu mu mën a am ci alal ak nu alal ja mën a toll, yow mi nga xam ne yaay borom këram yaa ko war a dundal. Yow mi nga xam ne yaay baayam muy sa doom ju jigéen yaa ko war a dundal. Yow mi nga xam ne yow yaay doon doom ji mu doon sa yaay, bu demee ba tële yow yaa ko war a dundal. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Moo tax lislaam wax ne wa ala al mawludi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ki nga xam ne moom lañ jural doom ji, maanaam ki nga xam ne mooy baayu doom ji, war naa dundal doomam ci li nga xam ne moom lay soxla ci lekk ak naan, waaye koddaay la muy sol war na ko caa dundal. Loolu Ibnu Abbas wala Ibnu Kathir bi mu koy firi daa wax ne wa ala walidi tifli nafaqatul walidat wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ki nga xam ne mooy waajuru doom ji, moom moo war a dundal doomam, waaye moom moo ko war a kodd, waaye nag bil ma'ruf, ci njekk. Ci njekk mooy lan? Lislaam da la ko digal, su fekkee ne am nga ko dalaa war, waaye nag su fekkee ne wér ne lan lii amoo ko nag, su boobaa dañuy xam ne nag fàggu nga waaye amoo, joxeel la nga am rek te tolloog moom. Maanaam jigéen it warta baasewu ci loolu rek ba ne borom kër bi moo ko war a dundal, ba mu koy togg yoo xamante ni du ko àttan, di ko teg yoo xamante ni mën na ko jural jafe-jafe ci aw doxinam, wala mu koy jural muy génn di leb, wala muy génn di ñaan, wala muy génn di def loo xamante ni daal mën naa sàggi ab sagam. Kon loolu jigéen waru koo teg borom këram. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Moo tax sax ci lislaam bu góor lànkee te ab loxoom ne du dundal soxnaam te man ko am kàttan ci yoon, ab xaadi da ko war a ijbaar, da ko war a forcer ne ko da nga ko war a dundal. Bu fekkoon ne ab xaadi am na, ab àttekat da ko war a forcer ci mu war koo dundal, su fekkee ne am na ko te man te mu benn ngànt. Moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon: kafa bil mar'i isman an yudayiqa man yaqul. Doy na sëkk cam si bàkkaar muy jéem a sànq ki nga xam ne moom la war a dundal, nga ne dundal gim ko war a dundal moom daa lànk nanguwu ko def, loolu doy na sëkk bàkkaar. Te mbokk yi, ñu xam ne li ngay jël di ko dundalee sa waa kër, muy sa soxna, muy sa doom, muy sa yaay ji ñàkk, loolu day xeewal gu rëy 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 la ci sa borom di bindal.
Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na dinaar bi nga xam ne da nga koo saraxe ci yoonu Yàlla, maanaam ñu doon xare jëm ci ab xare, nga jël sa alal jox leen ngir ñu mën koo dimbali ko ci ay ngànnaay yuñ mën a protéger seen bopp, baax na lool. Waaye dinaar bi nga xam ne da nga koo jël saraxe ko ci ab jaam ngir ñu goreel ko, ak dinaar bi nga xam ne da nga koo jël saraxe ko ci ab miskin, ak dinaar bi nga xam ne da nga koo jël dugal ko ci sa kër, mooy nga financé ko ci sa kër, nee na ba ca ëpp tiyaaba, ba ca ëpp ab yool, mooy bi nga xam ne jël nga ko dugal ko ci sa biir kër, dundalee ko sa njaboot, dundalee ko sa soxna, dundalee ko sa doom, dundalee ko sa yaay jooju nga xam ne dafa tële te nga war koo dundal. Ba tey yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne yow doomu aadama, doo financé benn finance bu jëm ci sa kër lu dul ne suñ borom subhanahu wa taala dana la ci bindal tiyaaba, wala sax doo financé benn finance bu gën a yaatu rek lu ne suñ borom dana la ci bindal tiyaaba. Moo xam da ngaa jël xaalis bi barkeeloo ko ci jàkka ji ñuy tabax, wala da nga koo jël dugal ko ci lu mel ne jamiya bi nga xam ne mooy Touba ca kanam ngir ñu dëgëralee ko seeni liggéey, wala nga jël ko dimbalee ko keneen ko ñàkk, wala ci anam goo ko mën a dugal, lu ne suñ borom dana la ci bindal ak fay. Ba ci sax nee na tibbum ñam bi nga xam ne da nga koy yëkkati di ko jëmee ci gémmiñu sa soxna, Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dina la ci bindal tiyaaba. Kon loolu mbokk yi doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Moo tax borom kër bu nayee loxo bi dëgër këcc mel ne aw doj, baa sax aw doj tane. Am na góor ñu nay lool yoo xam ne seeni loxo daa dëgër këcc, bu leen seeni soxna laajee ñu ne yoruma, te buñ génnee ci mbedd mi dajeeg meneen Penda Njaay, Penda Njaay laaj leen ñu jox.
Ëpp naa def.
Am sàmbaaraan lañ koy wax, xam ma buñ génnee ci mbedd mi baax, suñ duggee ci kër gi bon. Loolu moom yaakaar naa dara gënu koo bon. Loolu lu mat di mooy taniku la, maanaam su fekkee ne borom kër dafa nay, loxo bi dëgër këcc, mu lànk ne du dundal soxnaam, lislaam daganal na soxna si sañ naa jël ci alali borom këram la ko doy moom ak njabootam. Loolu Hind bint Utba di soxna Abu Sufyaan daama sa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko sukran, man de sama borom kër Abu Sufyaan dafa nay lool, du ma jox lu ma doy man ak sama njaboot, lu dul ne loo xamante ni daal dama koo jël te yóbbu ko. Yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko jëlal ci alalam lu la doy ak sa njaboot, waaye nag bil maaruf, ci njekk. Ci njekk mooy lan? Maanaam su fekkee ne yow dépasse la la war a jox, joxu la ko, nga gis mu teg dara mu wér ne la lii moo ko moom te moo la war a jox dépasse, yow 5000 francs ngay dépassé wala 3000 francs, nga gis fa 3000 francs wala 5000 francs, jëlal lool rek yam ca nag. Waaye bul ne aw 10 000 francs la fi teg, kon daal man naa jël 10 000 yëpp, wala 15 000 francs la fi teg, naa jël 15 000 yëpp. Loolu du nekkul bil maaruf, loolu nag ëppal la nag. Kon jëlal la nga soxla te nag dugal ko fa nga ko war a dugal, waaye waxuñu nga jël ko dugal ko ci ay ndayeleek ay natt ak yu kenn xamul. Yooyu moom wax dëgg Yàlla nag, yooyu moom du farata du sunna moom, day neex góor gi rek mu jàppale la ci, waaye du farata du sunna. Yooyu moom doon loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Xam naa day mel ne àq yi li ci des bëriwut, xëy na li des ci waxtu yi bëreetut, waaye dana am àq yoo xamante ni dañ koy tëb rek. Àq bii nag jàpp naa ne àq bu am solo la bu mat a bàyyi xel, boo xam ne lislaam da ko jox jigéen, muy da ko jox àq mu war a jàng xam diineem. Jigéen wartu doon koo xam day toog, waaye daa war a jàng xam diineem, ndax kat dañuy wax ne jigéen mooy al madrasa al ula lil ajyal, mooy première école bi nga xam ne mooy tàggat ay génération yu bëree bëree bëri. Loola waral yonent bi alayhi salaatu salaam ci njàngaleem mu leer ma joxoon na jigéen ñi àq ak yelleef ci ñuy sañ di teew jataay yi xam-xam yi nga xam ne dafa daan jàngale xam-xam, comme ni nga xamee ne góor ña daan nañ fa teew, ñu daan ñëw di laaj seeni mbiri diine te duñ ca am kersa, daan laaj lu jëm ci wàllu janaaba, daan laaj lu jëm ci wàllum sangu farata, daan laaj lu jëm ci wàllu xayd ak istixaada muy mbërëg ak dereti jorngeel, ngir xam atte yi nga xam ne moom la ci lislaam joxe. Yooyu yépp dañ daan ñëw di ko laaj yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax Abi Saïd al-Xudri Dina dafa am benn bis jigéen ñi def ab délégation ñëw ci yonente bi alayhi salaatu salaam, ne ko: "Yow yonente bi, góor ñi daal not nañu nag sa jataay yi, dañoo bëggoon nga tànnal ñu bis boo xam ne dañuy ñëw di teewe say jataay comme ni ko góor ñi di teewe." Yonente bi alayhi salaatu salaam daan leen jox ab déyal, ab bis. Bañ ñëwee dajaloo ñoom jigéen ñi, mu waar leen, digal leen, xamal leen ne leen kenn ci yéen ci jigéen ñi ku ci am luy tolloog ñetti doom yoo xamante ni dañoo faatu, na ko leer ne loolu kiiraay lay doon seen diggante ak sawara ëllëg yawmal xiyaam. Am kenn ci jigéen ñi ku ne ko was na tey ni ku am ñaari doom nag, yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko bu dee ñaari doom it kiiraay lay doon ëllëg ci sawara, nga ne dañ leen yiir ci sawara ba du ca mën a dugg. Kon jigéen daa war di teewe jataay yi xam-xam yi, jataay yu mel nii. Waaye nag su koy teeweet nay sàmmonte ak teggin ya lislaam digle, maanaam bum jonjoo ak góor ñi. Maanaam jataay bu mel nii bu fi jigéen ñi doon ñëw, bu ñu amee benn saatir boo xam ne day baare diggante góor ñi ak jigéen ñi, nga xam ne góor ñi duñ gis jigéen ñi, jigéen ñi duñ gis jigéen ñi, ñu mën a toog déglu jariñu. Suñ paree am seen buntu bopp bu ñuy jaar, góor ñi am seen buntu bopp bu ñuy jaar, nga xam ne kenn du ci dajee ak sa morom. Loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam bëgg. Te yonent bi alayhi salaatu salaam diggante góor ak jigéen da caa fiir, ndax ba ci sàppe yi sax, sàppe julli daa ne sàppe ya gën ci sàppe góor ña mooy sàppe ga gën a sës ca sàppe imaam ya, waaye sàppe ga ca gën a yées mooy sàppe ga gën a jege sàppe jigéen ñi. Kon loolu da nga koy déggee ne mi ngi bëgg baaraas di am diggante góor ak jigéen, ba ci sax jataay xam-xam yi bu ñuy jaxasoo, jaxasoo boo xamante ni mën naa jur fitna. Kon yooyu jàpp naa ne Sëñ Cheikh Abdou yan la rek ci àq yoo xamante ni lislaam jox na ko jigéen, jox na ko ci wàllu miraas, ndax laataa lislaam di ñëw jigéen dañ ko daan doon, waaye tamit ci wàllu liggéey it jox na ko àq ak yelleef mu saña liggéey, waaye sàmmonte nag ak ni nga xam ne noonu la ko lislaam sant. Xam naa kon ci tëjtali rek fi ñuy tëjee ñuy daaneel doone lii daal ab tënk la bu gàtt bu gaaw a gaaw ci luy wane teral gi nga xam ne moom la lislaam teral jigéen, waaye nag jox ko wàccuwaay bu mag a mag, donte ne noonu lislaam yi waxtu wu ne ñu ngi jug di jéem a ñoddi jigéen ñi ci yoo xamante ni day wuute ak la leen lislaam jàngal. Kon jigéen war naa xam boppam, xam ne li ëpp ci li ko gën a war mooy nag mu saytu këram, saytu ak njabootam, defar leen bañ mën a doon nit ñoo xamante ni dañuy doon nit ñu baax, ndax doom ab image la ci yaayam. Ñoo ngi jéggulu lu ci leer ci Yàlla, lu ci dëng ci doomu aadama la ak ñàkk matam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ bi Mbàkke ci waxtaan bu am am solo woowu nga xam ne defal nañu ko, mu jëmoon ci almaratu fi zillil islam, maanaam gis-gis bi nga xam ne moom la jigéen, moom la lislaam am ci jigéen, wala comportement jigéen ci biir lislaam. Nga xam ne thème bu am am solo la boo xam ne dafa bokk ci thème yi nga xam ne dañ ko war a waxtaane léegi, te loolu junj na ko ci biir waxtaanam, ndax dafa am léegi ay association laa ko mën a tuddee, wala ay kuréel yu jug yoo xam ne dañuy wax ne dañuy xeexal jigéen, waaye fekk ne yoo dañuy xeex jigéen. Te ñaari baat yooyu dafa wuute, xeexal jigéen ak xeex jigéen. Dégg nga, ndax ku xam lislaam te moom noonu la ko tàmbalee, fi mu jëlee jigéen ak fi mu ko indi, ndax wax na ne avant lislaam ñu njëkk ña liñ daan faral di def moom mooy bu ñu amee doom ju góor dañuy kontaan, daal di sarxolle, daal di bég, jàpp ne am nañ ndam. Waaye bu ñu amee doom bu jigéen duñ yam ci xeeb ko, waaye dañ daan yegg ci ñenn ñi nga xam ne dañ daan suul seen doom te muy dund, maanaam du suul seen doom ba pare mu dese bakkan. Ndax loolu bu ñu ko Alquran waxul woon lu naqaree gëm lay doon, waaye Alquran moo ko wax: wa isal maw'udatu su'ilat bi ayyi dambin qutilat. Nga xam ne nit bu daan am jigéen, wa iza bushira ahaduhum bil unsa, lan moo ci daan tege? Dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Te loolu lépp lislaam moom moo ko dindi. Lislaam moo ñëw moo teral jigéen, lislaam moo yëkkati jigéen. Teraangay jigéen mi ngi ci biir lislaam, mooy tënku ci li àq yi nga xam ne lislaam moom la ko jagleel.
Dañuy wax ne toujours suñ mbokk jigéen ñi dañuy juum ci ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bindu góor, bind jigéen ngir ñu doon ñaar ñoo xam ne dañuy concurrence, waaye dafa bind góor, bind jigéen ngir mu doon ñaar ñoom dañuy mottalante. Te boo xoolee ci façon bi mu leen bindee ak ku nekk ak lim la sas, nga xikma suñu Borom subhanahu wa taala day gën a feeñ foofu, nga xam ne da leen bind ngir ñu mën a mottalante. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Ci noonu la tënku ba indil ni àq yépp nga xam ne lislaam jox na ko jigéen. Bokk na ci bi ma ci doon tudd rek mooy xaq bi mu jox jigéen ci mu dund, ndax ni ma ko leeral la woon sànq, bu njëkk dañ daan suul jigéen te deewagut. Wax na tamit ay àq yu bëree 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 bëri. Bokk na ci tamit yim bim bokk na ci àq yi ëpp solo yi nga xam ne tudd na ko, mooy jigéen àq jëm am ci xam diineem. Mel ne loolu tamit dafa mel ne thème boppam la boo xam ne war nañ koo traité. Dafa bëri ci jigéen ñi ñoo xam ne dañoo xaw a am, liñ ko war a waxee, dañoo xaw a am ak doye di tuuti ci seen wàllum diine, seen wàllum jaamu Yàlla. Dañ ci dégg ñoo xam ne dañ naan man sama boroom kër moom moo may dugal àjjana, te loolu demeewut comme ni ko lislaam waxee. Bu fekkee sa borom kër moo lay dugal àjjana, laaj ko ko ne ko bu ëllëgee nga dugal ma àjjana, ndax koo xam ne àjjanaam leeragut, xaw ma moom nu mu lay dugalee àjjana. Kon Yàlla dañ naan boo jàngee inal muslimina wal muslimaat ba aaya bi jeex, nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala li mu sant góor moom la sant jigéen. Kon góor baax na, jigéen baax na. Jërëjëf sëñ bi, ànd ak li koor gi di métti métti lépp, nga xam ne ñoom njóobeen ñi moom daanaka buñ wooree duñ man dara, waaye teewut thème bi traité na ko ci yoon wi nga xam ne moo gën a màgg, da nga lu kawe suñ jot. La ñaan suñu borom subhanahu wa taala sàmm la, aar la, di la wax ne daara jaa ngi nii, Muassasatul Afia li dirasaatil islamiyya mi ngi nii, ñu ngi lay sant ci turam, sant la ci turu élèves yi nga xam ne ñoom nga dalaloon tey, sant la ci turu bismil mudir Seyd Abdul Ahad Bousso Afia, waaye bismi al lajnatul muhadarat ar ramadaniya. Kon lii moo nekkoon waxtaanu tey wi. Suba war a tombeeg bisu dimanche, bisu dibeer, nekk 8 Ramadan. Mawduu bi mi ngi jëm alqamaar wa adraaruhu fil mujtama, maanaam carte ak conséquence yi nga xam ne am na ko ci biir société bi. Ki nga xam ne moom moo ko war a def di sa mbokk daara Cheikh Ubaydullahi Fall, di jàngalekat moom tamit, di gëstukat bu mag a mag, di jàngale. Ki nga xam ne moom moo ko war a dalal di taalib fii ci muassasa bi, di Abdou Salam Mbacké. Kon suba incha Allah rabbi ci même bërëb bi, ci même waxtu wi. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Xayra dayfin ataa bil bishri wal madaadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa